Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, premier combat de la soirée, premier combat de la soirée. Pape Ndaw, écurie Dóor Dóoraat, mi ngi noonu, moom moo ñu woon ginnaaw. Pape Ndaw moo ñu woon ginnaaw, mi ngi jàkkaarloog John Sina. Booboy premier combat de la soirée tey le dimanche 26 juin 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale. Coproduction Petit Production LP Events ñoom ñoo organisé tey grand combat bi. Ada Fass moo ko war a bëri ak Coly Faye numéro 2. Ñoo ngi ci premier combat de la soirée. Pape Ndaw face à John Sina. John Sina, Pape Ndaw. Premier combat de la soirée. Premier combat de la soirée, Pape Ndaw face à John Sina, mi ngi noonu ci biir géew bi. Waaw. Premier combat. Premier combat de la soirée. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo. Pape Ndaw face à qui? Face à John Sina. Waaw, booboy premier combat de la soirée. Booboy premier combat de la soirée. John Sina, Pape Ndaw. John Sina, Pape Ndaw. Pape Ndaw face à John Sina, premier combat de la soirée. Premier combat de la soirée sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, tey le dimanche 26 juin 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale. Coproduction LP Events, Petit Production ñoo organisé. Waaw. Arbitre bi arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi, delloo waat na leen ci digg géew bi. Waaw. Arbitre bi sifflé waat na, génnaa na seen diggante John Sina face à Pape Ndaw. Pape Ndaw, John Sina, premier combat de la soirée. Premier combat de la soirée. Pape Ndaw face à John Sina. Waaw. Premier combat de la soirée. Tey le dimanche 26 juin 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale. Petit Production, LP Events, encore production ñoo organisé. Waaw. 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 Eh, combat bi mi ngi commencé yàgg de. Premier combat de la soirée dafa waroon a gaaw. Mais mi ngi commencé tirer en longueur. Rofo wuñu, xeexuñu. Xeexuñu, rofo wuñu. Xeexuñu, rofo nañu. Ndax Yàlla jël am, rofo nañu. Waaw, ñu ngi bëree. Ñu ngi bëree. Waaw, mot ma, attention John Sina, attention Pape Ndaw. Pape Ndaw, attention, bu ko forcé. Bu ko forcé dalay gaañ. Waaw, génn nañu. Génn nañu, génn nañu. Génn nañu. Arbitre bi dafay woote waat, ñu delluwaat ci digg géew bi. Waaw. Avec arbitre bi sifflé waat na. Arbitre bi sifflé waat na, génnaan na seen diggante. LP Events, Petit Production, en production, en coproduction tey ñoo organisé. Ada Fass, Coly Faye 2 ñoo war a bëre grand combat bi. Maa ngi seen Boy Pire mi ngi yëngal supporters yi. Maa ngi seen Boy Pire, l'adversaire de Koña 2. Ada Fass ñëw na. Mi ngi noonu di njaab ndànk ànd ak Benteñe. Premier combat de la soirée, premier combat de la soirée. Premier combat, premier combat de la soirée.
Waaw, premier combat, premier combat de la soirée warul yàgg de, warul yàgg de. Premier combat bi warul woon yàgg à ce point. Waaw, échange de coup, dooral ma door, échange de coup, échange de coup, rofo waat nañu, rofo waat nañu, rofo waat nañu. John Sina face à Pape Ndaw. Pape Ndaw, John Sina. Pape Ndaw, John Sina. Pape Ndaw, John Sina. Pape Ndaw face à John Sina. Attention, buur na ko, génn na, génn na, génn na, génn na, ba max na ko, génn na. Avertissement, avertissement, avertissement Pape Ndaw. Waaw, c'est un monstre Ada Fass. Côté mobilisation, li muy mobiliser pour un jeune espoir dafa bari lool. Waaye ana waa Caaroy, ana waa Caaroy Géej, ana waa Lansar, ana waa Diamaguène, ñi ànd Coly Faye numéro 2, ana ñu? Waaw, ñu ngi ñëw de ñoom tamit. Xam naa ne Ada Fass dina mobiliser, waaye Coly Faye numéro 2 aussi dina mobiliser. Waaw. Waaw. Waaw, attention. Attention. Waaw. Premier combat, premier combat de la soirée yàgg na, yàgg na, yàgg na. Premier combat bi yàgg na lool. Yàgg na ba àgg ci lool premier combat bi. Yàgg na lool. Yàgg na lool te warul woon demee noonu. Premier combat bi yàgg na lool. Arbitre bi sifflé na, arrêté na combat bi, delloo waat na leen ci digg géew bi. Avertissement John Sina. Avertissement. Avertissement Pape Ndaw. Pape Ndaw jël na avertissement, John Sina jël na avertissement. Waaw. Waaw. Attention. Waaw, attention, rofo waat nañu. Rofo waat nañu. Attention, attention. Attention. Premier combat de la soirée bi yàgg na. Yàgg na lool sax. Yàgg na de. Waaw, arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi, day woote waat ci digg géew bi. Arbitre bi arrêté na combat bi, dafay woote waat ci digg géew bi. Waaw. Waaw, premier combat bi mi ngi ci ba léegi de. Mi ngi ci ba léegi. Premier combat de la soirée bi yàgg na lool.
Yàgg na lool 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 diggante John Sina ak Pape Bou Ndaw. Combat bi yàgg na ba àgg ci lool. Yàgg na de. Combat bi yàgg na ba àgg ci lool. Premier combat de la soirée, mais yàgg na lool. Yàgg na lool. Pape Bou Ndaw face à John Sina, premier combat de la soirée tey le dimanche 26 juin 2022. Coproduction LP Events, Petit Production ñoo organisé tey. Ñoo ngi ci premier combat de la soirée, mais yàgg na lool. Premier combat bi dafa yàgg ba àgg ci lool. Waaw waaw. Attention, ñu ngi bëre. Waaw waaw. Waaw waaw, attention. Waaw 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 waaw. Bëre leen. Bëre leen waay. Bëre leen, premier combat bi jeex. Ñu jublu ci leneen. Pendant ce temps mbër yaa ngi tuus. Pendant ce temps mbër yaa ngi tuus. Premier combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi. Waaw waaw. Waaw waaw, Ñagas numéro 2 mooy tuus noonu. Ñagas numéro 2 mooy tuus noonu. Ñagas numéro 2 mooy tuus noonu. Waaw waaw, Ñagas numéro 2, école de Cheikh Mbaba. Mi ngi noonu, mi ngi ànd ak Bébé Julde. Ñagas numéro 2 mi ngi ànd ak Boy Pouy. Ñagas numéro 2 mi ngi ànd ak Fils de Zallo. Ñagas numéro 2 mi ngi ànd ak Gris Junior. Waaw waaw. Ñagas numéro 2 moom mooy am noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Jël ko, mi ngi noonu, ko koy Ñagas numéro 2. Ñagas numéro 2 la Bawal Bawal. Ñagas numéro 2 la. Ñagas numéro 2 la, mi ngi noonu. Ñagas numéro 2 la. Waaw waaw. Ñagas ngay am noonu. Waaw waaw, jaajëf Sam. Ñagas numéro 2 la. Waaw waaw. Ñagas numéro 2 la. Waaw waaw. L'adversaire de Gros Fil moom mooy am noonu, Ñagas numéro 2. L'adversaire de Gros Fil. Ñagas numéro 2. Waaw waaw. Fils de Zalo mi ngi ci rang yi. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Waaw waaw. Ñagas ngay am noonu. Waaw waaw. Aha. Waaw waaw. Ay jàmbar. Looloo leer. Looloo leer, Ñagas la, nee na affaire bi moom la. Nee na affaire bi moom la. Nee na affaire bi moom la, mi ngi noonu, kokoy Ñagas numéro 2, tous na ba noppi. Tous na ba noppi, mi ngi noonu, kokoy Ñagas.
Ñagas numéro 2 moom mooy am noonu, tuus na ba noppi, tuus na ba noppi. Waaw, deuxième combat de la soirée. Waaw, Oussa, maa ngi ziar Tidiane Faye, jaajëf. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi, jaajëf. Boobu deuxième combat de la soirée. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Waaw, booboy deuxième combat de la soirée. Booboy deuxième combat de la soirée, Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Ndiaga moo jógee école de lutte Boy Bambara. Ndiaga moo jógee ci Pek, mi ngi noonu. Pek moom ngay seen noonu, Seydou, coach Seydou. Pek moom ngay am noonu. Pek moom ngay am noonu, moom moo andi kii di Ndiaga. Fils de Serigne Ndiaye, coach Cheikh Diaw moo ko andi. Waaw, deuxième combat de la soirée. Deuxième combat de la soirée. Deuxième combat de la soirée. Jëlal Pek, mi ngi noonu, coach Seydou mi ngi noonu. Mi ngi daw di dem di toog ci siège bi. Ndiaga lay coaché. Ndiaga mooy poulain moom, moom lay coaché. Ndiaga lay coaché Pek. Ndiaga lay coaché. Waaye Fils de Serigne Ndiaye pare na. Mi ngi jógee écurie Rebeuss, double moteur moo ko indi. Coach Cheikh Diaw moo ko toogal seen. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, tey le dimanche 26 juin 2022, ñu ngi à l'arène nationale. Waaw, LP Events, Petite Production en coproduction ñu organisé tey. Waaw, Fils de Serigne Ndiaye, attention, Ndiaga jëli na ko, Ndiaga jëli na ko, takk na ko, Ndiaga takk na ko. Fils de Serigne Ndiaye mi ngi rasu, Ndiaga takk na ko. Fils de Serigne Ndiaye rasu na, rasu na ba génn ci, mi ngi tourné en rotation. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Ndiaga mi ngi jógee école Cheikh Boy Bambara. Attention, ñu ngi doorante, uppercut, génn nañu. Foog ñu delluwaat ci biir géew bi, foog ñu delluwaat ci biir géew bi. Waaw, Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Deuxième combat, jëli na ko, jëli na ko, Ndiaga jëli na ko. Ndiaga jël na tànk bi, Fils de Serigne Ndiaye bloqué na ko, caxabal ba, caxabal ba, caxabal na ko, génn na ci. Fils de Serigne Ndiaye génn na ci. Ndeysaan, Makan dafa far, Makan dafa far, dafa far. Fils de Serigne Ndiaye la faral, Fils de Serigne Ndiaye la faral. Ndeysaan, waaw, Makan Ndiaye, Fils de Serigne Ndiaye, doomu nijaayam mooy bëree. Makan, frère de Pape Diouf, numéro 2. Fils de Serigne Ndiaye, Fils de Serigne Ndiaye moom moo njool, moo ñu wan ginnaaw noonu, moo jógee Rebeuss. Ndiaga moo ñu wan kanam nale. Ndiaga moo ngeem lu weex li. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Waaw, attention, xandal na ko, jëm na ko xandal, da ko bëggoon a roof caxabal, waaye sottiwul de, sottiwul de, pièce bi sottiwul. Da koo xandal léegi, bëggoon ko roof caxabal. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Waaw, Ndiaga, Fils de Serigne Ndiaye. Ndiaga face à Fils de Serigne Ndiaye. Waaw, Ndiaga, Fils de Serigne Ndiaye. Ndiaga, Fils de Serigne Ndiaye. Ndiaga face à Fils de Serigne Ndiaye. Ndiaga, école de lutte Boy Bambara. Fils de Serigne Ndiaye, écurie Rebeuss. Xoolal Cheikh Diaw mi ngi toog ne ko jàkk. Cheikh Diaw mi ngi toog concentré jàkkaarloo poulain wam. Waaye pendant ce temps, Pek aussi, Seydou mi ngi toog aussi jàkkaarloo poulain wam. Pek mooy coaché kii di Ndiaga, waaye kii di Cheikh Diaw moom mooy coaché. Cheikh Diaw mooy coaché kii di Fils de Serigne Ndiaye. Ndeysaan, Makan mënatul reporter, mi ngi nale. Makan Ndiaye, Fils de Serigne Ndiaye, mi ngi nale, mi ngi nale ci kanam, mi ngi nale, moom ngeen di seen nale muy dox. Makan mi ngi nale. Serigne Ndiaye mooy papam. Attention, jongle na ko, jongle na ko, waaye dafa rëcc. Attention, caxabal ba, caxabal ba, génn nañu, génn nañu, génn nañu.
Génn nañ saaku yi, génn nañ saaku yi, génn nañ saaku yi, génn nañ saaku yi. Foog arbitre bi sifflé waat. Hélas, yaa jël Ndiaga Thiam yow. Yow yaa jël Ndiaga Thiam yow. Ndiaga Thiam Caatu Boston nga jël. Maa ngi ñëw ñu wax ci. Kokoy Hélas, l'entraîneur principal de l'école de Ndiaga Sarr. Waaw waaw, Ndiaga Thiam Caatu Boston ak Thiandoum 2, combat boobu taxaw na. Combat boobu taxaw na. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Attention. Fils de Serigne Ndiaye. Ndiaga fils de Serigne Ndiaye. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Waaw waaw, caxabal ba, caxabal ba, caxabal na ko Ndiaga, Ndiaga, Ndiaga takk na ko, taf na ko, attention, mi ko jéem a zongle. Waaw waaw. Waaw waaw, fils de Serigne Ndiaye, coach Cheikh Diaw mi ngi wax ak moom. Fils de Serigne Ndiaye, coach Cheikh Diaw mi ngi wax ak moom. Fils de Serigne Ndiaye. Fils de Serigne Ndiaye. Fils de Serigne Ndiaye moo jógee écurie Rebeuss. Ndiaga moo ñu won ginnaaw noonu, moo ngemboo ngemb lu weex li. Moo jógee école de lutte. École de lutte Boy Bambara la jógee. Waaw waaw. Waaw waaw, attention, attention. Ndiaga face à fils de Serigne Ndiaye. Waaw waaw, xandal na ko, xandal na ko. Waaye pexem sottiwul de. Ay waay, combat yi yàgg nañ de. Premier combat yi dañoo yàgg. Waaw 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 waaw, waaye nag ñu ngi bëree nag, ñu ngi bëree. Ñu ngi bëree de. Ñu ngi bëree. Waaw waaw. Waaw waaw. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Ndiaga face à fils de Serigne Ndiaye. Ndiaga face à fils de Serigne Ndiaye, combat bi yàgg na. Ndiaga face à fils de Serigne Ndiaye, combat bi yàgg na. Ndiaga face à fils de Serigne Ndiaye. Ndiaga face à fils de Serigne Ndiaye. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Waaw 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 waaw, comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey le dimanche 26 juin 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Deuxième combat de la soirée, fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Booboy deuxième combat de la soirée, moo nekk ci biir géew bi. Waaw waaw, moo nekk noonu ci biir géew bi. Waaye nag combat bi mi ngi commencé yàgg de. Combat bi yàgg na. Combat bi yàgg na, deuxième combat de la soirée bi yàgg na. Deuxième combat de la soirée bi yàgg na. Waaw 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 waaw. Jëm na ko kal, waaye bu ko kalee fu mu jëm ak moom. Ndiaga fils de Serigne Ndiaye.
Fils de Serigne Ndiaye face à Ndiaga. Attention, jongle na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Fils de Serigne Ndiaye daan na ko. Fils de Serigne Ndiaye daan na Ndiaga. Fils de Serigne Ndiaye daan na Ndiaga jël bu rëy, daan na Ndiaga jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Mi ngi noonu, Cheikh Diaw dem na jëli poulain wam, jël ko, mi ngi noonu, kokoy Fils de Serigne Ndiaye, le requin, le requin, mi ngi noonu. Bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Waaw waaw, jëlal Ndiaga ndeysaan, am na déception, am na déception, waaye bëre daan ak daanu la, daanu nga rakk ji, demal defar waa. Deuxième vainqueur de la soirée, Fils de Serigne Ndiaye daan na Ndiaga jël bu rëy. Waaw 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 waaw, Coly Faye 2, Coly Faye numéro 2 mooy waaj a tus noonu. Coly Faye numéro 2 mooy waaj a tus noonu, mi ngi ànd ak Bébé Timeli, mi ngi ànd ak Lamine ndeysaan. Jëlal Sambay Fall, jëlal Sambay Fall, mi ngi noonu. Waaw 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 waaw, Coly Faye 2, Coly Faye 2 mooy tus noonu. Waaw waaw, Coly Faye la, Coly Faye 2 mooy tus noonu. Waaw waaw, jëlal Vieux Fall, mi ngi noonu, mag la ci Coly Faye 2. Vieux Fall mi ngi noonu, mag la ci Coly Faye 2. Vieux Fall mi ngi noonu, mag la ci Coly Faye 2. Waaw waaw, Coly Faye 2, Coly Faye numéro 2 moom ngay am noonu, jël ko, jël ko, mi ngi noonu, kokoy tarkindaa bi, kokoy tarkindaa bi, Coly Faye numéro 2. Thiaroye Géej représente, mi ngi noonu, Thiaroye Géej représente, Diamaguène représente. Waaw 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 waaw, ay ca Coly Faye moom ngay am noonu, moom ngay am noonu. Oh oh oh. Waaw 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 waaw, Coly Faye numéro 2 mooy tuus noonu. Coly Faye numéro 2, jëlal Khadim Ndiaye, mi ngi noonu. Khadim Ndiaye ñëw na, Khadim Ndiaye ñëw na. Waaw waaw, Khadim Ndiaye ñëw na, jël ko. Coly Faye face à Ada Fass. Ousmane Diop aussi ñëw na, mi ngi noonu taxaw. Ousmane Diop aussi ñëw na. Coly Faye nga yem noonu. Waaw waaw, kokoy Coly Faye numéro 2, kokoy Coly Faye numéro 2. Waaw waaw, Khadim Ndiaye ànd nag moom. Jëlal Bébé Timili, rakk la ci Coly Faye 2. Waaw waaw, Bébé Timili rakk la ci Coly Faye 2. Waaw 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 waaw, ay jàmbar. Waaw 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 waaw, ay ca Coly Faye 2, l'adversaire de Ada Fass. Sama gars yi, tey le dimanche, tey le dimanche 26 juin 2022, ñoo ngi à l'arène nationale, ñoo ngi à l'arène nationale. Petite Production et PFN Sanko Production tey ñu organisé. Waaw waaw, Ousmane Diop mi ngi noonu, Ousmane Diop ñëw na, Sambay Fall ñëw na, ñëw nañ soutenir Coly Faye numéro 2. Thiaroye représente, Thiaroye Géej, Thiaroye Géej représente, ñu ngi noonu. Coly Faye numéro 2 mi ngi ànd ak Bass numéro 2 ci rang yi, mi ngi ànd ak Baye Talla, mi ngi ànd ak Baye Mandione numéro 2. Baye Mandione numéro 2, jëlal yile yile yile, mi ngi noonu, jël.
Ko jëlal yile mooy wax noonu, yile mooy wax noonu. Waaw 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 waaw. Waaw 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 waaw. Ay jàmbar Coly Faye numéro 2, Coly Faye numéro 2 ci tuus bi, Coly Faye numéro 2 ci tuus bi. Waaw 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 waaw. Ayca Coly Faye ci rang yi ba tey maa ngi seen Boylo bu Caaroy ndigal. Ahmed Dem numéro 2 mi ngi ci rang yi. Issa Pouye mi ngi ci rang yi. Boy Ndangal ma mi ngi ci rang yi. Badou Fall numéro 2 mi ngi ci rang yi. Jëlal Khadim Ndiaye numéro 1. Coly Faye numéro 1, Coly Faye numéro 2. Coly Faye numéro 1, Coly Faye numéro 2. Coly Faye numéro 1, Coly Faye numéro 2. Coly Faye numéro 2 mi ngi koy galvaniser. Coly Faye numéro 1 mi ngi galvaniser turandoom. Thiatou Fora ñëw na. Ousmane Diop mi ngi taxaw. Ousmane Diop mi ngi taxaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ayca Coly Faye 2, Coly Faye 2. Yile yile mi ngi noonu safonte ak kii di Thiatou Fora. Yile Thiatou Fora ñu ngi noonu safonte. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Coly Faye 2 la. Coly Faye 2 la mi ngi noonu. Coly Faye numéro 2 la mi ngi noonu. Waaw waaw. Coly Faye 2 mooy tuus noonu. Waaw waaw. Coly Faye 2 waa Caaroy Géej génn nañu ànd ak moom. Waa Caaroy Géej génn nañu ànd ak moom Coly Faye 2. Waa Caaroy génn nañu ànd ak moom. Vieux Fall mi ngi noonu, mag la ci Coly Faye. Sambay Fall mi ngi taxaw. Waaw waaw. Maa ngi seen Sa Thiès bu Caaroy ndigal ci rang yi. Waaw waaw. Mass Bantamba aussi maa ngi koy seen ci rang yi. Brise de Mer numéro 2 maa ngi koy seen ci rang yi. Talla Issa Pouye maa ngi koy seen ci rang yi. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Coly Faye 2. Coly Faye numéro 2 mi ngi noonu. Coly Faye numéro 2 mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw.
Ay jàmbar, ay jàmbar. Waaw waaw. Ayca, ayca mbër. Looloo leer. Coly Faye yëngal na stade bi. Coly Faye yëngal na stade bi. Coly Faye 2 yëngal na stade bi, mi ngi ànd ak Yile. Mi ngi ànd ak Yile, jëlal Coly Faye numéro 1. Coly Faye numéro 1, Coly Faye numéro 2. Waaw waaw. Coly Faye numéro 1, Coly Faye numéro 2. Waaw. Oh, Waaw waaw waaw, mi ngi noonu sama gars yi, troisième combat de la soirée. Ngoma Seras face à Ibou Diola. Boy Diola face à Ngoma Seras, troisième combat de la soirée. Tey le dimanche 26 juin 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale, la structure LP Events, Petit Production ñoo organisé. Ibou Diola, Ngoma Seras. Waaw waaw, rofoon nañu, rofoon nañu. Ngoma Seras, Ibou Diola. Ngoma Seras, Ibou Diola. Boy Diola bu Wakam, écurie Colobane Mbolo. Ibou Diola moom ngay am noonu, moo ñu won ginnaaw noonu, moo ngi lu weex li. Ngoma Seras moo jàkkaarloog ñun, moo ngi lu rouge. Waaw waaw, attention, mi ngi koy chargé. Ngoma mi ngi koy chargé, mot na ko, dem nañ ci suuf. Attention, dem nañ ci suuf. Ngoma daan na ko, Ngoma daan na ko, Ngoma Seras daan na ko, Ngoma daan na ko, mi ngi noonu, jël ko, jël ko. Ngoma Seras daan na ko, daan na Ibou Diola. Ngoma daan na ko. Waaw waaw, Ngoma daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jëlal coach, jël Abou Seck, mi ngi noonu. Abou Seck mi ngi noonu, dem na jëli poulain wam. Ngoma Seras daan na ko, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Booboo nekkoon troisième combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée. Ngoma Seras mi ngi noonu, bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Waaw waaw, mi ngi noonu, combat bi jeex na sama gars yi, combat bi jeex na. Ngoma daan na ko, Ngoma daan na Boy Diola, Ngoma Seras daan na Boy Diola, mi ngi noonu. Jëlal Abou Seck coach, moom moo ni Ngoma bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Waaw waaw waaw, sama gars yi, ñoo ngi ci tuusu Ada Fass, ñoo ngi ci tuusu Ada Fass, ñoo ngi ci tuusu Ada Fass. Père Koundoul mi ngi noonu taxaw. Ada Fass mooy tuus noonu. Waaw waaw, Ada Fass mooy tuus noonu. Waaw waaw, Ada Fass mooy tuus noonu. Pendant ce temps, Gambien ak Tidiane Faye Senior ñu ngi ci biir géew bi. Waaw waaw, jëlal Père Koundoul mi ngi noonu. Waaw waaw, Ada Fass ci tuus bi, Ada Fass ci tuus bi, Ada Fass ci tuus bi, Ada Fass ci tuus bi. Waaw waaw, Ada Fass ci tuus bi. Waaw waaw, Ada Fass ci tuus bi, Ada Fass ci tuus bi. Waaw waaw, l'adversaire de Coly Faye 2 moom mooy tuus noonu. Waaw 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 waaw, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Gambien, Gambien face à qui? Gambien face à Tidiane Faye Junior. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Tidiane Faye Junior face à Gambien. Waaw waaw, Tidiane Faye Junior face à Gambien. Gambien face à Tidiane Faye Junior. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Gambien, Tidiane Faye Junior, rofoon nañu, rofoon nañu. Tidiane Faye Junior face à Gambien. Gambien bu écurie Rebeuss. Tidiane Faye Junior, école de Langsane. Tidiane Faye Junior face à Gambien. Gambien bu Rebeuss, Tidiane Faye Junior. Waaw waaw. Tidiane Faye Junior face à Gambien bu Rebeuss. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Pendant ce temps, Ada Fass mi ngi tuus. Gambien bu Rebeuss face à Tidiane Faye Junior. Gambien bu Rebeuss face à Tidiane Faye Junior. Gambien bu Rebeuss face à Tidiane Faye Junior. Tidiane Faye Junior face à Gambien bu Rebeuss. Waaw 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 waaw. Tidiane Faye jëli woon na ko léegi, Gambien génne ko. Tidiane Faye. Tidiane Faye Junior, Gambien bu Rebeuss. Tidiane Faye Junior, Gambien bu Rebeuss. Waaw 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 waaw, rofoon nañu. Waaw waaw. Tidiane Faye, Gambien. Gambien, Tidiane Faye. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ada Fass mooy tuus noonu. Ada Fass mooy tuus noonu. Ada Fass mooy tuus noonu. Waaw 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 waaw. Waaw waaw, ñoo ngi ci tuusu Ada Fass noonu. Ñoo ngi ci tuusu Ada Fass noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Nee na ko yaay doomu Fass. Waroo tiit, waroo ragal. Waaw waaw. Ay ca mbër. Waaw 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 waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay ca mbër mi. Mi ngi noonu, kokoy Ada Fass. L'espoir de Fass. Waaw waaw.
Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Mi ngi ci tuus bi. Mi ngi ci tuus bi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Écurie Fass Benno. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal loolu. Waaw waaw. Mi ngi noonu, l'espoir de Fass. Waaw waaw. Ay ca mbër. Waaw waaw. Ay ca mbër. Waaw waaw. Waaw waaw. Nee na supporters yi jóg leen. Nee na supporters yi jóg leen. Ada Fass supporters yi lay waxal noonu. Nee na leen jóg leen. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Ay jàmbar. Lépp ci tuus bi la, sama gars yi, l'adversaire de Coly Faye 2 moom ngeen di am noonu, Ada Fass. Waaw waaw. Ay jàmbar. Waaw waaw. Ay jàmbar mi. Waaw waaw, looloo leer. Looloo leer, jël ko. L'adversaire de Coly Faye 2 moom mooy seen noonu tey le dimanche 26 juin 2022. Waaw waaw. Waaw waaw.
Waaw waaw. Waaw waaw. Ay ca mbër. Jël ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay ca mbër. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Waaw waaw, looloo leer. Looloo leer, jëlal Ada Fass. Jëlal Ada Fass. Jëlal Ada Fass ci tuus bi. Waaw waaw. Waaw waaw. Jili nee na temps bi, Jili nee na temps bi, Jili Mbay. Nee na leen temps bi doy na, nee na leen doy na. Waaw waaw. Jili Mbay nee na leen tuus bi doy na. Waaw waaw. Waaw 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 waaw. Ñu ngi ci combat yi ba léegi, Tidiane Faye numéro 2, Tidiane Faye Junior. Gambien. Gambien écurie Rebeuss. Tidiane Faye numéro 2, école de Langsane. Tidiane Faye numéro 2, kii di Boy Thiam moo ko toogal sees, rofoo waat nañu. Rofoon nañu. Rofoon nañu Tidiane Faye numéro 2. Tidiane Faye Junior Gambien. Gambien bu Rebeuss. Écurie Rebeuss la jógee, coach Cheikh Diaw moo ko toogal sees. Waaye kii di Tidiane Faye Junior, école de Langsane la jógee. Boy Thiam moo ko toogal sees. Waaw waaw. Waaw waaw. Booboy quatrième combat de la soirée. Quatrième combat de la soirée. Gambien bu Rebeuss, Tidiane Faye Junior, écurie Lansane. Waaw waaw, Gambien écurie Rebeuss face à Tidiane Faye Junior. Tidiane Faye Junior, Gambien bu Rebeuss. Gambien bu Rebeuss face à Tidiane Faye Junior. Tidiane Faye Junior face à Gambien. Gambien bu Rebeuss, Tidiane Faye Junior. Tidiane Faye Junior face à Gambien bu Rebeuss. Gambien bu Rebeuss moo nekk nale. Tidiane Faye Junior moo ñu won ginnaaw. Combat bi yàgg na lool. Combat bi yàgg na lool. Tidiane Faye Junior face à Gambien bu Rebeuss. Waaw waaw. Tidiane Faye Junior. Tidiane Faye Junior. Moom moo tent bopp bi noonu. Waaye Gambien. Waaw waaw. Waaw waaw. Avertissement. Avertissement Tidiane Faye, avertissement Gambien. Waaw waaw. Arbitre bi sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Gambien Tidiane Faye. Gambien face à Tidiane Faye. Seen combat bi yàgg na. Seen combat bi yàgg na lool. Gambien bu Rebeuss face à Tidiane Faye Junior bu école Langsane. Gambien face à Tidiane Faye Junior. Waaw waaw. Tidiane Faye Junior face à Gambien bu Rebeuss. Waaw waaw. Gambien face à Tidiane Faye. Waaw waaw.
Bébé Diène ñëw na ndeysaan. Bébé Diène ñëw na, mi ngi ànd ak Ada Fass. Bébé Diène ñëw na, mi ngi ànd ak Ada Fass. Bébé Diène ñëw na soutenir Ada Fass ndeysaan. Waaw waaw. Bébé Diène ñëw na soutenir Ada Fass ndeysaan. Waaw waaw. Pendant ce temps Tidiane Faye Junior ak kii di Gambien ñu ngi ci biir géew bi. Bébé Diène ñëw na soutenir Ada Fass ndeysaan. Waaw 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 waaw, dem nañ ci suuf de, jógaat nañu. Waaw waaw. Gambien bu Rebeuss. Gambien bu Rebeuss. Tidiane Faye Junior moo tent bopp bi. Tidiane Faye moo tent bopp bi. Gambien moo ñu woon ginnaaw. Tidiane Faye Junior, Gambien bu Rebeuss. Ak Gambien bu Rebeuss. Tidiane Faye moo tent bopp bi. Tidiane Faye Junior. Waaw waaw. Seen combat bi yàgg na lool. Seen combat bi yàgg na lool. Seen combat bi yàgg na lool. Gambien bu Rebeuss ak Tidiane Faye Junior. Combat bi yàgg na lool. Waaw waaw. Waaw waaw, dem nañ ci suuf, attention, war na ko ndomba, mbaa jël amul. Jël am na. Jël am na, jël am na, jël am na, Gambien daan na ko. Jël am na, Gambien daan na ko. Jël am na, Gambien bu Rebeuss daan na ko. Gambien bu Rebeuss daan na Tidiane Faye Junior. Tidiane Faye Junior boy Koli Lengtaane ñàkk na combat bi. Gambien Junior, Gambien daan na ko. Gambien bu Rebeuss daan na Tidiane Faye Junior jël bu rëy. Daan na ko sur quel appui. Waaw waaw. Aujourd'hui dimanche 26 juin 2022. Dimanche 26 juin 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale. Petit Production LP Events ñoo organisé coproduction. Gambien bu Rebeuss daan na Tidiane Faye Junior. Waaw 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 waaw, sama gars yi, cinquième combat de la soirée. Boucher numéro 2 moom ngeen di seen nele, mi ngi jóge Kër Mbay Fall. Boucher numéro 2 face à Ceebu Xonk. Ceebu Xonk pare na. Ceebu Xonk pare na. Mi ngi noonu dox ci biir géew bi, pare na. Ceebu Xonk pare na. Ceebu Xonk pare na. Ceebu Xonk pare na. Boucher pare na. Ceebu Xonk face à Boucher numéro 2. Booboy cinquième combat de la soirée. Suma juumul kay. Suma juumul. Pape Ndaw mooy premier vainqueur de la soirée. Waaw waaw. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Boucher numéro 2 face à Ceebu Xonk. Boucher numéro 2 jóge Kër Mbay Fall. Ceebu Xonk jóge école de lutte Bada, école de lutte Cheikh Mbaba. Baye Bada Sung moo ko toogal 16. Baye Bada Sung moo toogal 16 kii di Ceebu Xonk. Waaye kii di Boucher. Boucher numéro 2 ngañ moo ko toogal 16. Waaw waaw. Ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jógee. Ceebu Xonk ci victoire la jógee. Boucher jóge ci victoire. Boucher numéro 2 face à Ceebu Xonk. Waaw waaw. Ceebu Xonk, Boucher numéro 2. Waaw waaw. Boucher mi ngi xeex. Ceebu Xonk jëli na ko, rëpp na. Jogaat na. Jogaat na, ñu ngi bëree. Rofoo nañu. Ceebu Xonk face à Boucher numéro 2. Waaw waaw, caxabal ba demul. Caxabal ba baaxul. Boucher numéro 2, Ceebu Xonk. Ceebu Xonk face à Boucher numéro 2. Attention, Boucher rëpp na, jogaat na. Ceebu Xonk moom moo sukk léegi jogaat. Boucher mi ngi dugal ay perkit. Boucher numéro 2 mi ngi dugal ay perkit. Boucher numéro 2 mi ngi dugal ay perkit.
Boucher numéro 2 mi ngi dugal ay perkit. Ceeb bu xonk moom moo tent bopp bi. Ceeb bu xonk moo tent bopp bi. Ngemboo ngemb lu rouge am lu bleu. Waaye kii di Boucher numéro 2 moom moo ngemboo ngemb lu weex am lu rouge. Am morceau bu rouge. Waaw waaw. Boucher numéro 2. Boucher numéro 2 face à Ceeb bu xonk. Waaw waaw, attention. Ceeb bu xonk sukk na, jógaat na. Attention mi ko, attention. Ah, daanu na. Ceeb bu xonk daan na, Boucher daan na ko. Boucher numéro 2 daan na ko. Boucher 2 daan na ko. Boucher numéro 2 daan na ko, mi ngi noonu. Rakk Boucher bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Boucher numéro 2 daan na ko. Boucher numéro 2 mi ngi noonu, bëre na bëre bi. Daan na ko, daan na ko, daan na ko. Daan na ko jël bu rëy. Boucher numéro 2 bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Mi ngi noonu. Rakk la ci Boucher. Rakk la ci Boucher Ketchup, mi ngi noonu. Dem na ci mag ji. Dem na ci mag ji. Mi ngi noonu. Dem na ci mag ji, Boucher numéro 2, Boucher numéro 1. Waaw waaw. Rakk la ci Boucher, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Daan na ceeb bu xonk. Daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Waaw waaw, Boucher numéro 2 wane na boppam, def na maninam. Waaw waaw, deux combats, deux victoires pour cette saison. Mi ngi noonu, le petit frère de Boucher Ketchup wane ci na boppam. Ndeysaan, ceeb bu xonk am na déception. Am na déception, bëre na, daanu na. Waaw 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 waaw, sixième combat, sixième combat de la soirée. Sixième combat de la soirée mi ngi ci biir géew bi, diggante Jona bi booy kii di Caaroy Géej ak kii di Caatu Kayre. Caatu Kayre bu Soumbédioune face à Jona bi. Caatu Kayre jóge ci victoire, Jona bi jóge ci victoire. Kii di Jona bi, Cheikh Mbokh moo koy toogal 16. Cheikh Mbokh moom ngeen di seen nele Baye Mandione numéro 2. Cheikh Mbokh mbër la woon. Jona bi mi ngi daw jëm ci Cheikh. Cheikh Mbokh mooy toogal 16 kii di Jona bi. Et pendant ce temps, xoolal Caatu Kayre mi ngi jëm ci coach grand-père. Ci coach grand-père la jëm, grand-père bu Soumbédioune. Grand-père bu Soumbédioune. Caatu Kayre, Jona bi. Sixième combat de la soirée. Sixième combat de la soirée, tey le dimanche. Tey le dimanche 26 juin 2022. Ñoo ngi à l'arène nationale. Petit Production LP Events ñoo organisé en coproduction. Grand combat bi, Ada Fass moo ko war a bëre ak Coly Faye numéro 2. Pendant ce temps, on en est au sixième combat de la soirée. Mi ngi noonu war a opposé Caatu Kayre ak Jona bi. Caatu Kayre ak Jona bi. Caatu Kayre moo jàkkaarloo ñun, Jona bi moo ñu won ginnaaw. Waaw waaw. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Jona bi, Caatu Kayre. Jona bi face à Caatu Kayre. Jona bi face à Caatu Kayre. Jona bi, Caatu Kayre. Sixième combat de la soirée. Sixième combat de la soirée. Jona bi face à Caatu Kayre. Jona bi face à Caatu Kayre. Jona bi face à Caatu Kayre. Waaw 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 waaw. Attention Caatu Kayre, attention, rëpp na. Waaw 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 waaw. Waaw waaw, juum na, juum na, juum na. Juum na. Waaw waaw, Caatu Kayre rëpp na kalapi, rëpp na kalapi. Rëpp na kalapi, ñàkk na combat bi. Rëpp na kalapi Caatu Kayre. Rëpp na kalapi. Ñàkk na combat bi, ndeysaan, am na déception, am na déception, am na lu ko bett. Waaw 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 waaw, sama gars yi, septième combat, septième combat de la soirée. Septième combat de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi, titulaire, titulaire bu Parcelles, écurie Dóor Dóoraat moo fi jàkkaarloog internet. Internet école de Cheikh Maba. Internet moo ngi de jaune li. Titulaire moom moo takk morceau bu xonk ci bopp bi. Jëli na ko, génnaat na. Internet connexion plein. Internet moom ngay am noonu, moo jàkkaarloog titulaire.
Titulaire moo jógee Parcelles. Titulaire moo jógee Parcelles, écurie Dóor Dóoraat. Ren ji bëre na daan. Waaw, internet jëli na ko, internet jëli na ko, mi ngi koy dugal ay coup, mi ngi xeex ak moom. Internet, titulaire, internet, titulaire, internet, internet Bawal face à titulaire bu Parcelles. Écurie Dóor Dóoraat moo fi jàkkaarloo ak école de Cheikh Mbaba. Waaw. Waaw, titulaire, internet. Waaw, internet fi mu jàpp baax na, paxet na ko, internet paxet na ko léegi. Waaw, internet, titulaire. Septième combat de la soirée, septième combat de la soirée aujourd'hui dimanche, dimanche 26 juin 2022. Ñu ngi à l'arène nationale. Petite Production, LP Events en coproduction ñoo organisé tey grand combat bi. Ada Fass, Coly Faye 2 ñoo ko war a bëree. Mais pendant ce temps, on en est au septième combat de la soirée. Titulaire, internet, attention, attention, mbot ma, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, titulaire daan na ko, titulaire daan na ko, titulaire daan na internet. Mi ngi noonu, titulaire bëre na bëre bi, daan na internet, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Booboo nekkoon septième combat de la soirée, septième vainqueur de la soirée. Titulaire bëre na bëre bi, daan na internet jël bu rëy, daan na ko jël bu amul benn werante. Waaw, le derby Parcelles Médina. Waaw, internet nee na bàyyi na bëre, internet nee na bàyyi na bëre. Ndeysaan, déception bee toll noonu, nee na bàyyi na bëre, waaye titulaire daan na ko, titulaire daan na internet. Waaw, huitième combat, huitième combat de la soirée, huitième combat de la soirée mi ngi noonu ci digg géew bi. Ñagas numéro 2, écurie école de lutte Cheikh Mbaba, face à qui? Face à Grofil, face à Grofil, école de lutte Bosco Sow. École de lutte Cheikh Mbaba, école de lutte Bosco Sow ñoo fi daje. Ñagas numéro 2, Grofil. Ñagas numéro 2 face à Grofil. Ñagas numéro 2 face à Grofil. Waaw, booboy huitième combat de la soirée tey le dimanche. Huitième combat de la soirée, sama gars yi, tey le dimanche 26 juin 2022. Ñu ngi à l'arène nationale. Waaw, Petit Production, LP Events en coproduction ñoo organisé. Ada Fass, Coly Faye 2 ñoo war a bëre grand combat bi. Pendant ce temps, on en est au huitième combat de la soirée. Grofil Diamaguène, école de lutte Bosco Sow, coach Abo Robo mi ngi wax ak moom noonu. Waaye kii di Ñagas mi ngi jógee école de Cheikh Mbaba. Baye Bada Soung moo ko toogal 16. Waaw, jëlal loolu. Combat bu yéeme ngay am noonu. Ñagas numéro 2 daanoogul. Ñagas numéro 2 daanoogul. Mi ngi ci 4 combats 4 victoires ou 5 combats 5 victoires, quelque chose comme ça. Grofil benn défaite kese, benn tache noire kese la am ci carrière am. À part ça, combat yi mu jot a bëre yëpp ay victoire la enregistré. Dernier combat bi mu fi bëree digganteem ak Madi Bouzap, Madi moo nekkoon largement favori, Grofil ñëw këpp yelwaanam. Waaye tey kan mooy xajal moromam? Tey kan mooy xajal moromam diggante Grofil ak kii di Ñagas numéro 2? Ñagas dafa garaaw, dafa mën a bëre. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Ñagas numéro 2, Grofil. Grofil, Ñagas numéro 2. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Grofil mi ngi xeex. Waaw, Ñagas mi ngi riposté, Ñagas mi ngi riposté. Grofil, Ñagas, Ñagas numéro 2, Grofil, attention, échange de coup, dooral ma door doon mu daanu xañ na ca dee. Waaw, Grofil mi ngi reculé, Ñagas mi ngi dox ci kawam, jàppoo nañu, roofoon nañu, roofoon nañu. Grofil, Ñagas, Ñagas, Grofil. Ñagas dafa mel ni, Grofil dafa mel ni nàcc na de. Grofil nàcc na, Grofil nàcc na, Grofil nàcc na, Gros Fil nàcc na, day dem ci médecin bi. Gros Fil nàcc na. Gros Fil dem na ci médecin bi, day faju ji ñëwaat. Gros Fil dem na ci médecin bi, day faju ji ñëwaat. Coach Abo Robo mi ngi dem ci poulain am Gros Fil. Baye Bada Sung aussi dem na ci poulain am aussi Ñagas. Ñagas dañ koy fomp rek, blessé wul. Ñagas blessé wul, dañ koy fomp. Blessure bi ci Gros Fil la jógee. Gros Fil moo nàcc. Gros Fil moo nàcc. Blessure bi ci Gros Fil la jógee. Dem na ci médecin bi. Waaw, yàggatul léegi mu delluwaat ci biir géew bi. Waaw, Ñagas numéro 2, Gros Fil. Waaw, Gros Fil, Ñagas numéro 2, huitième combat de la soirée. Huitième combat. Huitième combat de la soirée. Huit, waaw. Mooy avant dernier. Buñ jógee ci combat bi dem ci Boy Pire. Boy Pire face à Koña 2, ñoom ñoo war a bëre après combat spécial bi. Buñ ci jógee dem ci grand combat bi, Coly Faye 2, Ada Fass. Gros Fil, Gros Fil. Gros Fil, Ñagas. Gros Fil moo tent bopp bi. Gros Fil moo jógee école Bosco Sow, Ñagas moo jógee école Cheikh Mbaba. Benn bi ak après bi ñaar combat spécial bi, grand combat bi moo des après jeex na. Waaw, wala Ñagas dafa blessé. Ah kay, Ñagas dafa am blessure. Ñagas dafa am blessure. Gros Fil mbaa dina mën a bëre waat ak bandage bi may gis, coton bi may gis ci jébi, mbaa dina mën a bëre ak moom. Buñ ko fa dóoraatee day nàccaat de, buñ ko fa dugalaatee ku day nàccaat te pourtant moom moo ubbi bagaar bi, moom moo ubbi xeex bi. Gros Fil moo ubbi xeex bi, Ñagas dafa riposté. Bi Ñagas riposté, coup bi dal à bout portant ci jébi, mu nàcc, jébi moo teppeeku. Waaw. Ñagas dellu na ci digg géew bi. Gros Fil ba léegi mi ngi ci médecin bi. Gros Fil mi ngi ci médecin bi. Coach Abo Rebo dem na fekki poulain wam. Waaw, Gros Fil dellu na ci digg géew bi. Gros Fil dellu na ci digg géew bi. Ñagas mi ngi ko doon xaar ci biir géew bi. Léegi arbitre bi sifflé waat, génnaat seen diggante. Huitième combat de la soirée mi ngi noonu. Arbitre bi sifflé waat na, génnaat na seen diggante. Gros Fil, Ñagas numéro 2. Gros Fil, attention, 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 war na ko ndomba. Ñagas war na ko ndomba. Ñagas war na ndomba Gros Fil, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Ñagas numéro 2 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 daan na Gros Fil. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, jël bu rëy. Huitième combat de la soirée, huitième vainqueur de la soirée mi ngi noonu. Ñagas numéro 2 daan na Gros Fil. Ñagas numéro 2 daan na Gros Fil. Coach Abo Robo dem na jëli poulain wam. Lat Diop dem na jëli poulain wam. Lat Diop dem na jëli poulain wam. Biram Farouz dem na jëli kii di Gros Fil. Ñagas numéro 2 daan na ko. Ñagas daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Jël bi rëy na sama gaay yi. Moo ci leen ma Ñagas numéro 2 mi ngi ci yoonam, mi ngi yéeg, mi ngi yéeg, di yéeg, di yéeg jëm ca kaw. Ñagas numéro 2, kan moo koy arrêté? Dafa mën li muy def, dafa mën a bëree boole ci mën a xeex. Waaw, saison ren bi dafa wane boppam Ñagas numéro 2. Saison ren bi dafa wane boppam Ñagas numéro 2. Waaw.
Waaw, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Neuvième combat, neuvième combat de la soirée, neuvième combat de la soirée, mesdames et messieurs, mi ngi noonu ci biir géew bi. Opposé Boy Pire, Boy Pire bu écurie Waalo, Boy Pire bu Yëmbal bu écurie Waalo moo fi jàkkaarloo ak kii di Koña numéro 2 bu écurie Colobane Molo. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Booboy combat spécial de la soirée. Tey le dimanche 26 juin 2022, ñu ngi à l'arène nationale. Petit Production, LP Events en coproduction ñoo organisé grand combat bi. Ada Fass moo ko war a bëri ak Coly Faye numéro 2. Pendant ce temps, on en est au combat spécial de la soirée. Combat spécial de la soirée mi ngi noonu, Boy Pire Koña 2, Boy Pire Koña 2, Boy Pire face à Koña 2, Boy Pire face à Koña 2. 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 Boy Pire moo jàkkaarloo ñun, Koña 2 moo ñu woon ginnaaw. Moom moo tax morceau bi ci bopp bi. Koña 2 jóge ci 3 défaites, Boy Pire jóge ci 3 victoires. Waaw. Koña 2 jóge ci 3 défaites, Boy Pire jóge ci 3 victoires. Kan moo jëm ci 4? Waaw. Koña 2, Boy Pire. Boy Pire ba mu jógee ci Loobu Yoof dafa bëree daan jël bu rëy kii di Farou Jar. Ñu ne déeta waay mu bëree daan jël bu rëy kii di Alliance Baldé. Ñu ne déeta waay mu bëree daan jël bu rëy kii di Boy Bargny. Fii la woon à l'arène nationale. Ren ji la daan Alliance Baldé, ren la daan aussi kii di Boy Bargny. Waaye Koña 2 dafa bëree daanu digganteem ak Weuz Jambar. Mu jóge ci bëree daanu digganteem ak kii di Ronaldinho. Mu jóge ci bëree daanu digganteem ak Xeeru Ngor. Kon instant bi mi ngi ci 3 défaites. Boy Pire toll ci 3 victoires. Waaye lamb tey ji lan lay wax? Ndam li fu mu jëm? Est-ce que ndam li Colobane la jëm wala est-ce que ndam li Yëmbal la jëm? Loolooy question bi, loolooy laaj bi. Samp naa laaj sama gars yi, waaye yàggatul dara de. Léegi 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 réponse yi wàcc, léegi léegi tontu yi wàcc. Waaw. Waaw. Koña 2, Boy Pire. Boy Pire, Koña 2, ndam li fu mu jëm? Ndam li fu mu jëm sama gaay yi? Boy Pire face à Koña 2. Combat spécial de la soirée mi ngi noonu. Buñ fa jógee dem ci grand combat bi. Ah ok, d'accord. Waaw, mi ngi noonu, boobay combat spécial de la soirée sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee. Boy Pire face à Koña 2. Boy Pire, Koña 2. Combat spécial de la soirée. Rofo amagul, xeex amagul, songo amagul. Waaw. Koña 2, Boy Pire. Boy Pire, Koña 2. Koña 2 face à Boy Pire. Attention, mel na ni kuy dem léegi, mel na ni kuy dem léegi. Waaw, attention, rofoon nañu, rofoon nañu. Koña 2, Boy Pire. Koña 2, Boy Pire. Rofoon nañu, rofoon nañu. Boy Pire, Koña 2. Waaw, Koña 2 mooy tante noonu.
Koña 2 moom mooy tante noonu. Boy Pire, Koña 2. Koña numéro 2, Boy Pire. Koña 2 face à Boy Pire. Waaw waaw. Boy Pire, Koña 2. Waaw waaw. Waaw waaw. Koña 2 face à Boy Pire. Boy Pire, Koña 2. Boy Pire face à Koña 2, combat spécial de la soirée. Mbaa combat bi du yàgg? Combat bi mbaa du yàgg, question la, mbaa du yàgg? Waaw waaw. Boy Pire, Koña 2. Koña 2 face à Boy Pire. Waaw waaw, doon na ko tànk, attention, caxabal ba, caxabal ba, caxabal ba, attention, dem nañ ci suuf, ñoo ànd ci suuf, ànd nañ ci suuf de, ànd nañ ci suuf de. Waaw waaw, lan moo am? Waaw waaw, njaax la, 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 dañoo ànd ci suuf. Njaax la, njaax la, njaax dafa am ci làmb, njaax dafa am ci làmb. Non, njaax la, njaax la. Arbitre bi, il a bien raison, sifflé waat na, gisal na boppam monsieur l'arbitre, soxlawul muy laaj kenn, dañoo ànd ci suuf. Non non non, njaax la, njaax la, njaax la. Boy Pire, Koña 2 ànd nañ ci suuf léegi. Boy Pire, Koña 2. Boy Pire, Koña 2, combat spécial de la soirée. Boy Pire, Koña 2. Boy Pire, Koña 2. Boy Pire, Koña 2. Boy Pire, Koña 2. Waaw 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 waaw, jëli na ko, ronu na ko. Koña 2 jëli na ko. Koña 2 jëli na ko, jëli na Boy Pire, ronu na ko, ñu ngi bëree, ñu ngi bëree. Boy Pire génne na ko, Boy Pire génne na ko. Waaw waaw, Koña 2 dafa décidé, dafa décidé. Placage ba, attention, attention, Boy Pire, Boy Pire, Boy Pire, Boy Pire, Boy Pire daan na ko, Boy Pire daan na ko, Boy Pire daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Boy Pire daan na Koña 2. Boy Pire daan na ko, Boy Pire daan na Koña 2, jël ko, mi ngi noonu. Boy Pire daan na Koña 2. Boy Pire daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Koña 2 mi ngi noonu, bëre na ba dee waaye ñàkk na, bëre na ba dee waaye ñàkk na dee, bëre na ba dee waaye daanu na. Boy Pire daan na ko, Boy Pire daan na ko. Waaw waaw, combat spécial de la soirée, Boy Pire vainqueur de Koña 2 mi ngi noonu, bëre na ba dee waaye daanu na, bëre na ba dee waaye daanu na. Boy Pire daan na Koña 2, Boy Pire daan na Koña 2, mi ngi noonu, jël ko, mi ngi noonu. Kokoy Boy Pire, l'espoir de Yeumbeul, l'espoir de l'écurie Waalo, bëre na bëre bi, daan na Koña 2, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Ndeysaan, jëlal Saloum, Saloum mi ngi nele, Saloum mi ngi nele di daw di ñëw. Saloum mi ngi noonu, doomu ndey Boy Pire, ndeysaan, moo encadré Boy Pire. Waaw waaw, poulain am bëre na, daan na, daan na jël bu rëy. Huitième ko neuvième combat de la soirée, neuvième vainqueur de la soirée mi ngi noonu, Boy Pire daan na Koña 2. Waaw waaw, tey la dimanche 26 juin 2022, ñoo ngi à l'arène nationale, ñoo ngi à l'arène nationale. Waaw waaw, Petit Production, LP Events, encore production, ñoom ñoo organisé. Koña 2 daanu na, Boy Pire daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Waaw waaw, préparation, préparation. Waaye dafa mel ni Ada Fass moo nekk ci préparation mystique ba léegi de. Coly Faye pare na, Coly Faye 2 pare na, Coly Faye 2 pare na, mi ngi ñaab ci biir géew bi. Ada Fass moo dese quelques réglages mystique. Waaw waaw.
Waaw, jëlal loolu, les supporters de Ada Fass ñoom ngay am noonu. Les supporters de Ada Fass ñoom ngay am noonu. Supporters de Ada Fass yi ñoom ngay am noonu. Coly Faye 2 supporter mi ginnaaw lañ ma féetee, malheureusement mënu ma leen a jël. Waaye loolu ngeen seen yëpp, le phénomène de Fass ba moo leen fa andi. Ndeysaan, mi ngi noonu di wër géew bi. Ada mi ngi noonu di wër géew bi. Mi ngi wër géew bi. Yàggatul de, Coly Faye moom pare na, Coly Faye pare na ba noppi. Ada Fass moo dese quelques réglages mystiques. Coly Faye pare na, yàgg na. Ada Fass moo dese quelques réglages. Waaw. Waaw, Ada mi ngi ci dernier réglage yi. Mais Coly Faye moom pare na, Coly Faye pare na, pare na, yàgg na sax. Ada Fass moo dese quelques réglages. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu sama gars yi. Waaw. Grand combat, grand combat, grand combat. Ada Fass pare na, Coly Faye 2 pare na. Waaw, soufflé gul de. Mi ngi waaj. Mi ngi wax ak ñoom, mi ngi wax ak Coly Faye, mi ngi wax ak Ada Fass. Waaw. Tey le dimanche 26 juin 2022, ndeysaan. Waaw.
Arène nationale.
Dajale ñaari ndaanaan.
Ñaar ñi ñuy bàyyi xel.
Ñaari xale yoo xam te ni yaakaar naa ne combat bi ñuy bëre combat déclassement la.
Combat déclassement.
Coly Faye 2 face à Ada Fass.
Xale yi ñuy bàyyi xel la.
Coly Faye moo ñu wan ginnaaw.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Jàkkaar lool.
Coly Faye moo ngemboo ngembulu noir di takk sengoor gi am toj.
Ada Fass, Coly Faye 2, yàggatul léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante.
Ada Fass ngeen
Li ñu doon xaar depuis des mois, sama gars yi, yàggatul de. Le derby Fass Thiaroye. Le derby Fass Thiaroye. Yàggatul léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Coly Faye 2 mi ngi jóge Thiaroye, écurie Thiaroye gëm sa bopp. Ada Fass mi ngi jóge Fass, écurie Fass Benno. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Sama gars yi, grand combat baa ngi noonu. Tey le dimanche 26 juin 2022, ñoo ngi à l'arène nationale.
Léppam lamb la Fekke TV.
Petit Production, LP Events en coproduction, ñoom ñoo organisé grand combat baa ngi noonu. Ada Fass, Coly Faye 2.
Borom social moom.
Coly Faye 2, Ada Fass.
Waaye kañ nga may Fass Ousmane Mayel Dieng moom.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom Ousmane Noël Dieng.
Waaw.
Xaritu Mbay Waali ca Colobane. Arbitre bi soufflé na.
Ada Fass.
Waaw, Coly Faye 2, Ada Fass.
Ne tekk.
Ndeysaan, Fass kenn nooyeetul, Caaroy kenn nooyeetul.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Coly Faye, Ada Fass, Coly Faye dafa.
Ada Fass, Coly Faye 2, combat bi dem na sama gars yi. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo.
Maa ngi nuyu Ousmane.
Waaw, ñu ngi lewtoo.
Xaritu Mbay Waali ca marché Colobane.
Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo.
Mooy nuyu Samba Fall.
Ada Fass, Coly Faye. Coly Faye mel na lu kuy dem waaye demul. Waaw, daje nañu, daje nañu. Ada Fass, Coly Faye 2, daje nañu. Bàyyente nañu.
Ñoom ñaar.
Coly daa mel ni daa bëgg a xeex.
Bàyyante nañu.
Samba Fall fële ca Medina Gounass, borom Ladoum sans frontière.
Waaw.
Nuyu Samba Ndour ca Touba.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Da lay ñaanal di la ñaagal.
Ndeysaan, mooy nuyu Ndeye Fatou borom.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Mawlana Cheikh Ibrahima boobu.
Ada Fass ak Coly Faye.
Ada Fass, Coly Faye, ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo, ñi ngi damantey baaraam.
Ada Fass, Coly Faye 2, grand combat, grand combat.
Ada Fass, Ada Fass defal ndànk.
Coly Faye mel na lu kuy dem waaye demul.
Coly Faye defal ndànk.
Coly Faye 2 mel na lu kuy dem waaye demul.
Ada Fass, Coly Faye.
Ada Fass mi ngi taxaw ne ko jàkk.
Alaaji Makan Njaay.
Ada Fass moo tent bopp bi.
Combat déclassement la ñoom ñaar.
Coly Faye 2 moo jóge Thiaroye, Ada Fass jóge Fass.
Bu fi mujjee nag général bu Fass la bëreel.
Waaw.
Bëre loon ndeysaan.
Ada Fass bu fi jógee Jokkel la bëreel.
Jokkel bu Fatick la bu mujjee daan.
Waaw.
Ñoom ñaar. Ndeysaan.
Ada Fass.
Ada Fass, Coly Faye.
Coly Faye 2.
Coly Faye.
Coly Faye 2 face à Ada Fass.
Ñoom ñaar, Ada Fass ak Coly Faye.
Ada Fass, Coly Faye, ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar, jege nañu saako yi boo doon naa dama waa ñu ngi ñëw ci géew bi ñoom ñaar.
Maa ngi nuyu waa Colobane yëpp, di nuyu sama xarit.
Waaw. Ada Fass, Coly Faye 2. Coly Faye mel na ni ku bëgg a dem waaye bu demee la la fay fekki. Coly Faye 2 bu demee la la fay fekki. Ada Fass, Coly Faye 2.
Combat bi du yomb.
Bi du yomb seen diggante ñoom ñaar.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Ndeysaan.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Ñoom ñaar ñu ngi noonu ci géew bi. Ada Fass, oh, Coly Faye door na ko droite bu dal. Door na ko arrêté droite bu dal, ndeysaan.
Coly Faye 2 face à Ada Fass.
Coly Faye ngi seere la bataake yi, ndeysaan, ñu ngay damante.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Jàppante waat na.
Roofoon nañu. Waaw, Coly Faye dugal na uppercut léegi.
Coly Faye 2 dugal na léegi.
Coly Faye dugal na uppercut léegi.
Dalul noonu mu daloon Ada Fass bu ko yeewu jee.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Damante baaraam, loolu wóorul.
Ada Fass face à Coly Faye 2.
La ilaha illallah. Mooy nuyu ndeysaan sama xarit Dia. Ndongo daara, borom Ndaayaan, borom Medina Gounass, borom ñetti mbaar.
Ada Fass, Coly Faye 2.
Ndeysaan. Sama jaaykat yére bi.
Ada Fass, Coly Faye numéro 2, grand combat, grand combat. Waaw, Ada jëli na ko. Ada jël na tànk bi, Coly Faye génne na ko. Mboot ma, mboot ma. Ada Fass daan na ko. Ada Fass daan na ko. Ada Fass daan na Coly Faye 2. Ada Fass daan na ko. Ada Fass daan na Coly Faye 2. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Ada Fass daan na Coly Faye 2. Ada Fass daan na Coly Faye 2.
Jël bu rëy.
Mbot mi rëy na, mbot mi rëy na. Moytu leen ma Ada Fass, moytu leen ma Ada Fass, poison la. Moytu leen ma Ada Fass, c'est un poison ce gosse. Bëre na bëre bi, wane ci na boppam, dafa ci na mëninam. Ada Fass daan na Coly Faye 2. Ada Fass daan na Coly Faye 2. Ada Fass daan na Coly Faye 2, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Mbot mi rëy na, mbot mi rëy na, jël bi rëy na. Ada Fass daan na Coly Faye 2. Ada Fass daan na Coly Faye 2. Ada Fass daan na Coly Faye 2, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Sama gars yi, tey la dimanche 26 juin 2022, ñoo ngi woon à l'arène nationale. Petit Production, LP Events encore production, ñoom ñoo organisé woon grand combat bi. Mi ngi noonu sama gars yi. Ada Fass daan na Coly Faye 2, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Mi ngi ci yoonam, mi ngi jóge ci suuf di dajji jëm ca kaw, mi ngi jóge ci suuf di dajji jëm ca kaw. Mi ngi noonu. Waaw, l'enfant de la Médina, Fass représente, mi ngi noonu Grand Dakar. Ada Fass a ngi noonu, seen doom a ngi noonu. Bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na jël bu leer, daan na jël bu amul benn werante.